Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, tey nag dañ leen di ñëwal ci nit ki bu bëggee xam aw saaram ci Alxuraan, nan lay def. Balaa loolu, képp koo xam ne dañ ñoo soxla, dañuy woy 78 528 28 02. Képp koo xam ne danga bëgg a xam saw saar ci Alxuraan, da ngay adat sa tur ak sa turu yaay, di ko moyen par 114. Bu mu des rek nga xam ni loolu mooy saw saar ci Alxuraan. Bu ko defee, saa yoo nekkee ci xat-xat, ngay faral jàng ayatu kursi yu 17 fois. Bu egsee ba ci 17e bi, nga wirdu wala yaudu hifsuhuma wa huwa wala yaudu hifsuhuma 70 fois. Moom ngay wirdu doog àggale saar wi. Soo paree, nga jàng saar wa tekkee Yaasin, di ko faral a def. Léeg-léeg boo nekkee ci xat-xat, nga jël saar wa di ko faral a jàng ñetti yoon. Képp ku ko def, Yàlla mën na laa dimbali ba yenn jafe-jafe yi nga génn ci, incha Allah. May nañ ko ñëpp. Foofu lañuy yemale vidéo bi. Jox assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.